Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ngi déggam déedéet, dégg nga li mu wax?
Maanaam ñaari rakk yi.
Ñaari rakka.
Niñ koy jullee.
Waaw.
Mooy benn bu ci nekk. Maanaam amul ay subhanallah ak ay taaya ak yooyu.
Waaw.
Comme ni ngay jullee salaatul tasbih. Noonu nga koy jullee, mais fatiha ngay tari. Boo ne allahu akbar, da ngay tari fatiha ñetti yoon. Boo rukkooxee nga tari fatiha ñetti yoon. Nga jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon. Nga sujjóot tari fatiha ñetti yoon. Toog tari fatiha ñetti yoon. Sujjóotaat tari fatiha ñetti yoon. Jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon. Noonu nga koy toppee, maanaam geste boo def rek ñetti fatiha nga ciy tari.
Allahu akbar.
Heure boo toogee di taaye it, doo wax attahiyatullahi, may fatiha ngay tari ñetti yoon. Après nga sëlmal. Boo sëlmalee nga def Fatiha ngay tari ñetti yoon, waaw.
Maanaam ci taaye bi fatiha ngay def.
Boo sëlmalee nga def fatiha 40 fois ak juróom-ñaari salaatul fatiha. Ñaanal loo bëgg it moom.
Yaakaar naa julli moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko borom bi di jox daf ko rañaan loo. Muy laylatu isra wal mi'raj. Alayhi salaatu wasalaam dem asamaani juróom-ñaar, Yàlla jox ko julli, mu ñëw di julli. Ba mu ko ba mu paree ne sallu kama ra'aytumuni usalli. Yàlla dogal ne mboolem xeeti julli yi nii yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko. Waaye waa ji di julli gi mu wax, boo ko laajoon Abu Hurayra wala Abu Bakar as-Siddiq wala Omar.
Doomu aadama Na moytu te bàyyi xel dëgër bopp, am fit, bëri sañ-sañ. Jullit bu ne war na koo moytu. Fan yi damay gis lu ma yéem, noonu ngeen ko gisee. Mooy li may wax la naan Sénégal karafuuru kemtaanu Yàlla la. Bis bu nekk nga dégg lu bees walla nga gis lu bees, te yépp nag ci télé yi la ko gaa yi defee. Julli gu bees tàq laa dégg ñu sos ko fii ci Sénégal, julli joxe xéewal. Xam naa julli googu moom xanaa gaa yi commencé nañ koo julli. Julli goo xam ne boo ko jullee sa wërsëg ubbeeku. Sénégalais yi ñoo ko sos de. Ma ni julli googu ñu ne da nga ciy jàng ñetti faatiha ci taxaw. Lu ngeen xamoon ci julli, boo rukkoo du da ngay sàbbaal Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amma rukuu fa azimu fihi rabb. Julli bi ñu xam ci islaam te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko day, rukkoo ba doo ci jàng alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amma rukuu fa azimu fihi rabb. Nee na booy julli, boo rukoowee na nga màggal Yàlla, te mooy subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. Loolu la ñuy wax ci rukkoo wala yi ci wàcc te yonent bi jàngale ko. Waa ji nee na déedéet, bàyyi leen bi Muhammad wax, waaye yéen bu ngeen rukkoo na ngeen jàng ñetti faatiha. Nga siggi ci rukkoo noonu, nga sujjóot, waroon a sàbbal Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa amma sujud fajtahidu fi duaa fa qaminun an yustajaaba lakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen sujootee gannaaw sàbbal Yàlla, ñaan leen seen soxla. Bu ngeen fa ñaanee aman na te mën na Yàlla nangu leen, mooy fa qaminun an yustajaaba lakum. Kon sujoot mooy bërëbu ñaan say soxla. Waa ji nee na déedéet, boo sujootee bul ñaan, jàngal faatiha.
Mbokk yi, est-ce que kii du ragal Yàlla mu tuub ci lii mu wax, tasaare ko ci biir Sénégalais yi, tasaare ko ci àdduna bi? Li mu wax ëpp na, ndax moom xam na ni li mu wax du dëgg, moom moo ko sos. Julli gi islaam xamu ko. Julli goo xam ni faatiya ngay jàng ñetti yoon, rukkoo jàng faatiya ñetti yoon, siggi ci rukkoo jàng faatiya ñetti yoon, sujjóot jàng faatiya ñetti yoon, siggi ci sujjóot jàng faatiya ñetti yoon. Ma ne loolu du julli, julli seytaane la. Loolu yonent bi jàngalewu ko, saxaaba yi xamuñu ko, waa islaam xamuñu ko. Lan moo tax Sénégal ñu ñeme Yàlla? Lan moo tax ñu foog ni diine ji ku mu neex sos lu la neex? Borom bi ne: am lahum shuraka shara'u lahum min addiini ma lam ya'zan bihi llah. Borom bi ne xanaa danoo am ay yàlla yu leen sosal ci diine lu ma santaanewul. Julli bii de moom Yàlla santaanewu ko, moom bii Yàlla santaanewu ko. Julli bii ñetti faatiya, nga rukkoo ñetti faatiya, sujjóot ñetti faatiya, bii moom Yàlla jàngalewu ko. Moo tax maa lam ya'zan bihi llah, Yàlla jàngalewu ko, diglewu ko, santaanewu ko. Kon ki ko wax war naa tuub bu ragalee Yàlla. Li gën a grave li borom bi wax: wala yuflihu saaxir xaysu ata. Njabarkat moom fu mu jëm du texe, parce que ay fen rek mooy ne ci bopp bi, wax lu dul dëgg rek mooy nekk ci bopp bi. Mbokk yi, diine ji ku ciy yoonal lu ñuy jëfee gannaaw Yàlla, yonent bi la war a doon. Moo tax Alquran ne: sharaa lakum min addiin maa wassa bihi Nuuha walladi awxaynaa ilayk wa maa wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa. Lu mu ca teg: an aqimu ddiina wala tatafarraqu fii. Borom bi nee na moo leen yoonalal ci diine ji la mu dénkoon yontu Yàlla Nuux, maa wassa bihi Nuuha walladi awxaynaa ilayka, ak li ma la wax yu yow Muhammad, wa maa wassayna bihi Ibrahim, ak li ma dénkoon yontu Yàlla Ibrahim wa Muusa wa Isa, te mooy an aqimu diin, diina ji na ngeen ko taxawal, wala tatafarraqu fii, bu leen ci tàqalikoo. Mbokk yi, li gën a doy waar, gaa yi wax naan jullit wërsëg, ñoom ci seen bopp sax seen wërsëg bariwut. Yow jullit, julli buy joxe wërsëg su amoon te bokk ci islaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko jàngale. Waaye maa ngi lay dénk di la dalal ne la wàllu wërsëg, ñaanal ñaan yi ñu war a ñaan te nga yaakaar Yàlla te liggéey. Borom bi ne: wa ma min dabbatin fi l ard illa ala Allahi rizquha. Yàlla nee na amul benn daaba buy yukkat ci kaw suuf si lu dul wërsëgam Yàllaa ko yore. Yow doomu aadama, xamal ni sa wërsëg, sa xéewal, Yàlla moo koy séddale. Bu ci tiit ma Sàmba, bu ci tiit ma Demba. Sa wërsëg mbindeef munu koo téye, jinne munul téye sa wërsëg, malaaka munul téye sa wërsëg, sëriñu tariyaax munul téye sa wërsëg, surtout njabarkat yu mën a fen yi comme waa ji mënta yokk wërsëg ndax amu ko. Kon loolu du dëgg. Demal nga liggéey te nga jaamu Yàlla te nga sellal. Bu la neexee saraxel, bu la neexee ñaanal, waaye ñaanal ñaan bi ñu santaane boobu ngay war a ñaan, mais bul jël lu ñu la sosal. Yow mi nu ko wax nag, defal na waa ji defoon, woo ma téléphone laaj ma ne ma dama seetaan démb ci benn plateau, wax ma wax bu julli bii, ñu ne ma waa ji nee na ku ko def da ngay am wërsëg. Mu wax wax ba pare mu ne dama lay laaj ndax lii islaam moo ko jàngale. Man na ko waxul dëgg. Waa ji wax lii waxul dëgg, njabarkat bu bon la, te li mu wax sos la ci islaam, ndax dugal na ci diine lu bees lu ñu xamul woon. Julli gi mu jàngale, mag ñi kenn xamu ko ci woon, mag ñi kenn xamu ko ci woon, kenn mësu ko cee jàngale. Te it bu ko kenn ci mag ñi jàngale woon sax, du lu islaam jàngale. Kon loolu nañu ko moytu.
En tout cas maa ngi sant sama bopp tuub, di ko sant mu tuub ci li mu wax, ndax ku ko jël jëfee ko moom dina am ci bàkkaar bi, ndax moo ko santaane. Kon moo tashri ci diine lu Yàlla jàngalewul.
أيها المسلمون، أيها المسلمون.
Darul Birr TV, la télé de la droiture. Vous pouvez suivre les prêches de Oustaz Oumar Ahmed Sall sur les réseaux sociaux. L'application Darul Birr est disponible sur Google Play et vous pouvez aussi visiter notre site web www.darulbirr.com.
أيها المسلمون.
Bi ko borom bi di jox daf ko rañaan loo. Muy Laylatul Isra wal mi'raj. Alayhi salaatu wasalaam dem asamaani juróom-ñaar, Yàlla jox ko julli, mu ñëw di julli. Ba mu paree ne sallu kama ra'aytumuni usalli. Yàlla dogal ne mboolem xeeti julli yi nii yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko. Waaye waa ji di julli gi mu wax, boo ko laajoon Abu Hurayra wala Abu Bakar as-Siddiq wala Omar ibn Xataab, dañ la xamal ne lii ñun mosuñ ko dégg ci àdduna. Ak jullim la gum fent nii. Te moom dafa juum sax, waaye Fatiha moom bu jëloon sax ay na beneen saar, njuumte gi bu doonoon wu ndaw sax lu nit war a mën a gëm sax mooy mu jëloon beneen saar, waaye rawatina nag Fatiha mi nga xam ne moom farata la, nga bëgg a def julli gi lépp nga def ko farata, nga jàng ko di farata ak it sax tax lii sax na ci diine kii li mu wax nii.
Julli bii de ma anzalallahu biha min sultaan.
Wallahi.
Julli boo xam ni lépp Fatiha ngay jàng. Amul benn julli boo xam ne rukkoo bi da ngay jàng alquran. Amul benn julli boo xam ne sujjóot bi da ngay jàng alquran. Amul benn julli boo xam ne taaya bi da ngay jàng alquran.
Te dañ ko tere sax rek, waaw.
Maanaam Sénégal gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam chaque jour waxam di gën a dëggal ne moom yonente la, Yàllaa ko yónni.
Wallahi naam.
Mu ne inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan yantazi'uhu min sudur al ibad. Yàlla fi jëlee xam-xam ci génnee bu mu koy génnee ci dënn yi. Mu ne walakin yaqbidu al ilm bi qabdi al ulama. Dafiy jëlee xam-xam ci faat bu muy faat boroom xam-xam yi.
Waaw, jàll waaw.
Yenn boroom xam ne faat bu ñuy faat boroom xam-xam mooy nëbbu boroom xam-xam yi. Nga xam ni desatul benn boroom xam-xam nag, gaa yi jël nag ay borom yi xam-xam yu réer, ay nit yu réer, ay nit yoo xam ne jànguñu alif fanaanu seen bopp, ñu teg leen ci télé yi ak rajo yi. Bu ko defee ne ñu daal di ubbee ci diine, ñu daal di fatwa fa dallu wa adallu, ñu réer daal di réer laate.
Wallahi ndeysaan.
Léegi nag Sénégal nag loolu moo fa bari, ay ruus juhaal, ay nit yoo xam ne ci réer ak réer laat rek lañu dëkk, ñoom la ñuy teg ci kanamu écran yi, ñuy créer rek da wax. Waa ji lay wóor daa toog xalaat, gént xalaat, teg ay affaire am ne su ma demee toj télé ba rek, ñëw toog rek commencé wax. La ca gën a doy waar kay oustaz di présenté télé mooy oustaz yi nga xam ne loo indi rek ñu ne la aha, loo indi rek ñu ne la est-ce que mooy oustaz passe partout yi quoi, nga xamante ne loo indi rek ñoom ñu daganal la, ku ñëw rek wax sa wax rek ñu ne la est-ce que tagg la. Noonu lay demee nag. Ba defee nag nit ñi réer, sonal nit ñi ci loo xamante ni du Yàlla moo ko digle, du yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, nga jàppee ko jaamu Yàlla, nga ñëw yawmal qiyaam mu nekk habaan mansura.
Maa la ko wax.
Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansura. Hal adullukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Yàlla mu ne kaay ma wax leen ñi nga xamante ni ñoo gën a perte, mooy ñoo xam dañuy def ci àdduna jàpp ni ñu ngi def lu baax, ñu ngi jaamu Yàlla, fekk nag seen jëf lu ñu delloo la moo gën a yées. Mooy comme genre yi créer ay jaamu Yàlla yoo xamante ni doo ko fekk fenn, du ci alquran, du ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ci imam Malik mii ñu tënku ci ngiram, lu dul daal benn waay mooy xëy bind ko, nit ñi di ko nettali, wala benn waay xëy rek toog rek di ko wax. Kon ñaari ràkk yi mu wax ni du ci alquran, du ci sunna. Amul benn rakka, amul benn julli boo xam ne rukkoo ba da nga fay jàng saar.
Dëgg la.
Amul benn julli boo xam ne sujjóot ba da nga fay jàng saar. Amul benn julli bu sax ci alquran ak sunna boo xamante ni taaya bi da nga fay jàng alquran. Loolu amul. Comme lii ci seeni poche la jóge, ñu créé ko, Génne ko, waaye saxul fenn, du ci alquran, du ci sunna. Naam.
Jazakallahu xayran cheikhna.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Ah.
Waaw.
Pape, xaw ma nag yéen a ngi déggam déedéet. Dégg nga li mu wax?
Maanaam ñaari rakk yi.
Ñaari rakka.
Niñ koy jullee.
Waaw.
Mooy benn bu ci nekk. Maanaam amul ay subhanallah ak ay taaya ak yooyu.
Waaw.
Comme ni ngay jullee salaatul tasbih. Noonu nga koy jullee, mais fatiha ngay tari. Boo ne allahu akbar, da ngay tari fatiha ñetti yoon. Boo rukkooxee nga tari fatiha ñetti yoon. Nga jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon. Nga sujjóot tari fatiha ñetti yoon. Toog tari fatiha ñetti yoon. Sujjóotaat tari fatiha ñetti yoon. Jóg taxaw tari fatiha ñetti yoon. Noonu nga koy toppee, maanaam geste boo def rek ñetti fatiha nga ciy tari.
Allahu akbar.
Heure boo toogee di taaye it, doo wax atahiyaatullahi, may fatiha ngay tari ñetti yoon. Après nga sëlmal. Boo sëlmalee nga def Fatiha ngay tari ñetti yoon, waaw.
Maanaam ci taaye bi fatiha ngay def.
Boo sëlmalee nga def fatiha 40 fois ak juróom-ñaari salaatul fatiha. Ñaanal loo bëgg it, moom sunu borom da koy faj ci saasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal, defal ñu fi dunya wal axira xasana, di ñaan sunu borom mu tënk ñu ci li nga xam ne mooy lu yàgg la, mu tënk ñu ci njub ga, ci li nga xam ne yonent saa sallam ca la nekkoon moom ak ay saxaabaam. Wallahi yonent saa sallam ak ay saxaabaam de, julli gi waa ji wax fii xamuñ ko. Wallahi summa wallahi, julli gi waa ji jàngale fii, yonent saa sallam musta julli julli gi, yonent saa sallam musta jàngale julli gi. Te Yàlla de yonent saa sallam la yónni woon, jox ko njub, moom mooy jàngale diine. Lépp njub nag jàngale na ko, wante lépp réer soriloo nañu ko, moytuloo nañu ko. Waa kay, kon yonent saa sallam mësta jàngale lii, bal waa ji li muy wax dafa wuute, dafa wuute ak li nga xam ne yonent saa sallam moom la jàngale. Julli gi nga xam ne moom lay wax, nee na ku ko julli de teg na ci ay yiw yu bëree bëri, ay ngëneel yu bëree bëri yoo xam ne dafa aju ci àdduna ak àllaaxira, teg na ko ci yu bëree bëri. Comme seytaan saa su nekk ni muy waree nit ñi, bu lay dikk, donte ne lim lay dig du dëgg, wante dina la ci tegal sa kanam ay mbir yu bëri bëri, taaralal la ko nag. Waa kay, nga ne noonu lii, waa kii de li mu wax ci alxuraan la, fatiha moom Yàllaa ko jàngale moom. Fatiha lu baax la, wallahi fatiha lu baax la, wante fatiha li mu baax baax baax, boo ko ñëwee jëfandikoo ko ni nga xam ne islam santul la ko, loolu dalay lor, wante dootu la jëriñ. Waa kay, dootu la jëriñ. Ku demoon ci médecin mu ne la garab gi laa la bindal, jëlee ko nii, nga daal di koy jëlee na la neex, ay lor nga ciy jëlee, waaye doo ci jëlee njëriñ. Waa kay, kon suñu borom subhanahu wa taala moo wàccee alquran jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent saa sallam ñëw jàngale ko lu tolloog 23 ans. Yonent saa sallam mës ta jàngale lii. Lii kenn ci ñun mosu kaa dégg. Lii lu bees tàq la. Waa kay, lii lu bees tàq la. Na ngeen moytu mbir yu bees yi, mbir yu bees yi day réeralaate, nañ leen ko moytu. Li nga xam ne mooy Sénégal dafa doy waar, wallahi dafa doy waar, ndaxte weeru koor day ñëw nekk weer boo xam ne weeru yërmande la, weer boo xam ne weeru njub la, ndax suñu borom dafa doon wax naan shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi, hudan linnaasi, njub la ñeel nit ñi. Wante Sénégal boo ñëwee weeru koor Jàpp naa ne liy sànku ci doomu aadama ci weeru koor, jàpp ma ne lu toll noonu dina sànku ci lu dul weeru koor. Ndax weeru koor dafay ñëw, xolu jullit yi daal di ubbeeku, ñu dëgmal seen borom, bëgg xencu li nga xam ne mooy njub. Wante fan la ñuy jëlee njub? Ndax njub teg dafay nekkul. Ok, lu ëpp ci nit ñi maanaam liñ topp ay neen la, suñu borom jàngalewu ko. Te nag képp ku nekk li nga yor moom ngay joxe. Ok, wante waa ji maanaam nekkul koo xam ne boroom xam-xam la, wante ab njabarkat la. Njabar nag ku ne xam na ne lu bon la, lu xaram la. Ok, suñu borom subhaanahu wa taala da kaa tere. Suñu borom mu ngi wax naan inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Suñu borom mu ne na ngeen xam ne amul benn sikki sàkka, ndax suñu borom lépp lu mu xibaar loolu dëgg la. Wante li ni mu waxee fii ci aaya bi, mu ne kii di seytaan sa dëgg-dëgg seytaan lakum aduwwun, seen noon la, noon la boo xam ne dafa déclaré, ennemi déclaré la. Ok, suñu borom nag mu ne ginnaaw seen noon la, fattaxizuhu aduwwa, jàppee leen ko ab noon, ndax moom innama yad'u xisbahu, dafay woo ñi nga xam ne dañoo féeteeg moom, li yakunu min ashaabi sair, da leen di woo ngiree ñun tàbbi li nga xam ne mooy safara. Waa ji mu ngi wax naan lii ku ko def da ngay defar sa àdduna, defar sa àllaaxira. Wallahi mbir yi ku ko def safara la lay jëmee, ndax yéen saa sallam nee na kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Waa kay, te lii ak réer la, dalal la, yéen saa sallam jàngalew ko. Suñu borom subhaanahu wa taala wàcceewu ci benn lay. Ginnaaw loolu lii nekk na loo xam ne ak bokkaale la. Ku dem jëfee lii yàllaal nga waa ji toog, ku dem jëfee lii maanaam yàllaal nga waa ji, ndax jàpp nga ne waa ji am na sañ-sañ di yoonal ci diine, te yoonal ci diine suñu borom subhaanahu wa taala moo ko sañ di ko jaarale ci ab ndawam. Ok, suñu borom mu ngi wax naan ndaxam dañoo am ay ñoo xam ne dañ leen jël jox leen place yàlla, ñu leen yoonalal ci diine ji, di leen tëralal ay jaamu yàlla, di leen wan ay yoon, naan leen lii ay ngëneel la ci nekk, di ci teg ay fadail. Wallahi te suñu borom waxu ci benn lay, suñu borom wàcceewul ci loolu benn lay. Kon lii nii ak réer la, ak égarement la. Ginnaaw loolu nag Sénégal moom nekk nañ ñoo xam ne li ñuy wax naan lépp lu fi waay ji rek dina sax. Ok, ndaxte dafa am ay rajo, ay télé yoo xam ne télé de propagande la. Mbokk mi mu ngi koy wax naan gars yi dañuy comploter ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé yi, ñu leen di jaay émission yi, ñuy ñëw di defal seen bopp publicité. Waa ji publicité lay defal boppam, dafay woote di jëmale ci boppam. Ok, ay client lay wër, ndax moom njabarkat la, waaw, seytaane la, dafay réeralaate, dafay sànkaate. Ok, lu mu def ci poosam lay wër, wante ñëwul di gindi doomu aadama yi, ñëwul di xamal nit ñi njub. Ok, lii boo ko defee da ngay am lii, da ngay am lee, te loolu yow indiwoo benn xadis bu koy wax. Waaw, diine ndax am noonu la, ndax am ñun Sénégal ñun noonu lañ bëgg a jàppee suñu diine. Waa ji waaye ab waay day ñëw toog ak garaam mbuumam ak sikkimam, waa kay jël mbaxane teg ko ci bopp bi di askanoo ak nit, te gëm naa ne ki muy askanoo naan soldaaram la, wallahi kooku gëm naa ne dañ na ci moom. Waa kay, ndax waa ji li muy wax kenn du dem ci téere xam-xam yi nga xam ne jàngale nañ ko nga ciy gis fu ñuy taxawee ñu ne la jàngal ñetti faatiha ci ab julli. Waaw, man de man gisaguma ko. Ñu ne la julli goo xam ne boo rukkoowee doo defar ay sàbbaal, wante boo rukkoowee da ngay tari ñetti faatiha. Loolu yéen saa salaam da kaa tere. Yéen saa salaam daf ne bu leen jàng alxuraan ci rukkoo ak sujjóot. Waa ji ñëw mu ne boo rukkoowee ak boo sujjóotee na nga tari alxuraan, na nga tari faatiha. Kon mbiru seytaan la, ndaxte seytaan moom li nga xam ne yàlla moom la jàngale ak yonentam liñ jàngale, moom bu ñëwee contraire bi lay jàngale. Li nga xam ne yàlla da kaa tere ak yonentam, bu ñëwee moom loolu lay digle. Dafay digle lu ñaaw, day digle lu bon, wante da koy rafetal, taaral ko. Waa kay, nit ñi nag bëri na ñoo xam ne ay parparlookat lañ, maanaam ñoom duñ gis dëgg, bëgguñu dëgg. Nit boo ñëwee ne man kuréel gi moo tax gars yi dañ kaa nand, ñi nga xam ne ay businessman lañ, ay dóorkatu marto lañ, dañoo nand mbir yooyu. Bu ñu ñëwee dañuy askanoo ci ab kilifa borom tariixa, askanoo ci moom ne man taalibe diw laa, solo ni muy solo, waa kay di wax léeg-léeg di ko naan dañ koy défendre, fekk ñoom seen bopp la ñuy défendre. Waa kay, ñoom seen bopp la ñuy défendre, seen bopp la ñuy layal. Wante waa ji li mu wax fii ci julli gi, jullik iblis la, jullik seytaan la, li yellul benn jullit maanaam di ko jullee. Waa kay, nga gis ci plateau bi nag ñoo xam ne loolu mustaan dañuy jekk ci xam-xam, wallahi dara xamuñ ko. Waaw, tasawuf moom mooy dafa doy waar nag. Waa kay, dafa doy waar, tasawuf lu yéeme la. Waa kay, loo xam ne la géej gu amul tefes la, mooy tasawuf, yemul fenn.
Fépp fu waaye jógee bu ko neexee ñëw woote ci am mbir te nit ñi dinañ dem daal di koy topp te kenn du ko weddi, ndax kenn du am sañu weddi. Ok, ñoom dañuy wax naan